Abdou Fatah Sëy, Touba Ndindi, kër sëñ Abdou Fatah moom sëñ Fallilou, di siyaare bokk yi fi teew yëpp, rawatina njabootuk sëriñ bi nga xamee ni mooy sëñ Abdou Fatah am sëñ Fallu. Ñu ngi fii ci jotaay bi teew ak magi taalibe yi ak magi donga yi, ñu ngi fii teew. Li waral nag woote bi tey mooy indi ay leeral tuuti ci li xew ci fan yu néew ci ginnaaw. Wax ji bari na lool, coow li bari na lool ci réseaux sociaux yi ak ci ba ci yenn ci ay télé ak ci média bi yëpp, ci suuf soo xamante ne nii suuf su nekk fii la, ñu di ko wax Kucuuj, nekk ci suufus Ndindi. Suuf soosu, plan bi nga xamante ni mooy plan Serigne Fallilou, Serigne Fallilou moo jëloon suuf soosu. Dëkk bii ñu nekk ñi ngi ko sanc 1913, muy Ndindi. Bi mu ko sancee ba pare di fi liggéeyal Serigne Touba, ndax Serigne Touba moo leen ko santoon, moo ko Cheikh Modou Moustapha. Cheikh Modou Moustapha dem sanc Tundoodi, yeneen kilifa yi mu àndaloon kenn ku ci nekk sanc barab. Sëñ Fallou mii sanc Ndindi 1913. Bi mu ko sancee 1913, def benn plan boo xamante ne ni lépp loo xamante ni mi ngi aju ci biir Ndindi mi ngi ci plan bi. Ñaareel ba it, mu jël ay nit ñoo xam ne ay taalibe yu gàddaaye woon seen dëkki maam, ñëw fekk ci sëriñ bi. Kenn ku ci nekk mu yebal la ci barab, dogal la ngir nga liggéey fa. Moo waral dëkk yi ngay gis ci biir plan bi. Te dëkk yooyu yëpp boo ko toppee ñi ngi waat ci biir Ndindi ci plan sëñ Fallou. Sëñ Abdou Fatah mii di doomam, mu yebaloon ko ci dëkk bu ñuy wax Touba Kuucuuc 1965, fekk ko fa moo ko sëñ Abdou Lahat ak ay kilifa, mu sanc fa, mu jox ko fa suuf. Suuf soosee it sëñ Abdou Fatah yemut ci ne sëñ Fallou dama ko joxoon ci biir Ndindi mu yem ci. Dafa dem jaar fi ñëpp di jaar ngir mën a am suuf, muy kadaas, muy fépp foo xamante domaine, muy fépp foo xamante ni dafay jaar pour suuf nga mën koo yilif, mu jaar fa ba am kayit yu leer nañ. Lii ñuy wax nii nag waxuñu ko ngir tontu ñi doon wax, dañ koy wax ngir leeral ñi nga xamante ni dañ doon dégg te xamuñu ne mbir mi demee ñu dem. Li may laaj ba dina sosoo ba léegi, kan moo donn baayam donn bàyyi jàmbur? Loolu moom xamuñu ko. Lii nag li tax ñu indi ci leeral nii, mënoon naa ñàkk ci ñi ko def ne bu fi seeni waajur nekkoon, yaakaar naa lii du am. Waaye nag baaxoowuñ lii te dañoo am kilifa, moo tax ba mbir mi amee ba léegi kenn déggu ci suñu kàddu. Mënoon nañ heure bu ñu jëlee internet bi wax, bu ngoonee ñu tontu leen, waaye dañoo ami kilifa te ñu digal ñu nag it bala ñuy jóg ñu jóg ci lu ko jar, wax ci loo xamante ni farata, buñ paree ñu delluwaat ci li ñu war a def. Mbir mi nag dafa nekk ci loxoy yoon. Li ñu def nag mooy dañoo gëm justice te gëm yoon te xam ne dëkk bi dara lu dul yoon du fi dox. Dañuy bàyyi nag ba yoon tracé ba pare, bu boobaa danañ defaat beneen point de presse bu wuuteeg bii. Lii moom ay leeral rek la woon, waaye du tontonte, du xuloo, du xëccoo, du leneen. Ndax ku am loo lu leer nañ, sëñ Abdou Fatah da leen di jaay doole wala sëñ Xaadim da leen di jaay doole. Sëñ Abdou Fatah bu doon jaay doole, dëkk bii ñu nekk di Ndindi, sëñ Fallou yilifan ko, ci loxoom la nekk. Sëñ Abo mooy kilifa dëkk bi te sëñ Abo ci loxoom la ko bàyyi, te mosu fee wax kenn. Touba Ndigal gee nga xamante ni moom la yor, ku fa dem xàmmeewut taalibeeb kee ak taalibeeb kii, bañ ko lotissé ba pare da koo dagg di ko maye. Li waral nag turu Touba Ndigal bi laa leen di leeral. Sëñ Modou Moustapha Falilou moo sosoog moom dëkk bi mu sanc, nga xamante ni ci ndigalu sëñ Fall la ko sancoon te mu nekk fa, Yaman la tuddoon. Bi mu ko sancee, sancalaat fa doomam ku ñuy wax sëñ Muxtaar, tuddee ko Tawfeex. Sëñ Abdou Fatah mii bu ma juumu 2007 la fa yóbbu ndox, yóbbu fa courant, yóbbu fa tëli, yóbbu fa lépp, dem ci sëñ Saliou mi fi nekkaloon Serigne Touba, na ko dëkk ba ma Serigne Fallou dëloon te sëñ Abdou Lahat ñëwoon fa, sëñ Fallou ñëwoon fa, ñu sancaloon ma fa, damaa demoon doon ko yeesalaat.
Sëñ Abdoulaye, sëñ Saaliw na ko ginnaaw yeesal nga ko ba pare te ndigal la fa yóbbu woon, tudde naa ko Touba Ndigal, moo indi tudd Touba Ndigal bi pour ñëpp ñi koy dégg mën koo xamee noonu. Waaye cosaanul dëkk ba Kuucuuj la tudd. Te boo gisee plan sëñ Fallou bee, lu mat 12 dëkk a ngi ci yoon yoo xamante ni ñoo waroon biir Ndindi, te seeni maam sëñ Fallou leen fa dogaloon, ñu fa doon liggéey di fa jaamu Yàlla, te amul kenn ci ñoom ku mas a yëkkati sa kaddu wax ci loolo. Te dëkk bi di Ndindi mëdd na suuf soosu. Sëñ Fata it yemut ci loolu, dafa dem wuti kayit comme ni ma ko waxee woon. Plan baa nga ne buñ paree des na dem ñu leeral ko lépp ak ni mu duggee ci plan sëñ Fallou bi ak plan boppam ak kayit yi nga xamante ni wute na ko domaine ak cadastre ak fépp foo xamante ni dafay jaar ngir ami kayit. Wax ji nag jërul guddal, jërul gàttal, lool dong la woon ak leeral, waaye du tontonte du leneen, ndax koy tontu da ngay tontu koy yem ak yow wala koy sam nawle. Sëñ Abdou Fatah kilifa la te doomi Sëriñ Fallou la, te it moom la sëñ Fallou bàyyi woon fii ngir wóolu woon ko, muy woon ku ko jege ci lépp. Du moroomi gone, du moroomu mag sàkkantuma ak moroomi gone, kon du tontoo te ki gone, waa këram duñ tontoo te ki gone. Ñooña nag duñ wax ci ñoom lu bari te yoon tracé wut, waaye nag lu waay di lijjanti wala lu waay di faj manis na koo faj, waaye nag dañoo gëm yoon te ñuy doxal ci yoon. Ñi ngi bàyyi nag ba yoon tracé ba pare, bu boobaa bu ñu woote waatee conférence de presse danañ xam fi ñu jëm, danañ xam ne ñu defee. Li ci des it nga xamante ni bëgg naa ko ci leeral, dañoo dem buddi borne ya ba bar buddi borne ya sànni, indi nañ fa huissier mu constaté ko ba pare, ñu bind fa moomu ñu lii, bind ko ci kaw télé bi, bind ko ci miir yi, lii day dañ lañ fa bind. Journaliste yëpp bu ngeen pare bu leen neexee dem constaté ko. Ñoom ñii fay coow amul nit koo xamante ni mu nga yeewoo foofu. Ñii ci coow ci suuf sa amul ku fay yeewoo. Sëñ Fata nag 65 ba léegi jógu Touba, foofu mu nekk la fa war a ñëw lépp it indi na ko, te sëñ Fallou ko waxoon.
Ñi ngi ciy teg loxo, ñu jàppale ñu ne dañ leen a jaay doole.
Waaw, jaay doole mooy li may wax, jaay doole koo yemal doole. Sëñ Abdou Fatah bu doon jaay doole dana ko jaay ñeneen, ñu des ñee nga xamante ni wax dëgg Yàlla yemut ak ñoom doole. Fii mu dëkk muy Ndindi, ñun ñii di ay dongaam di ay taalibeem, lim ñu wax mooy ku fi pàkk bu fi nit laal coow am ci danaan la bàyyil ku dund am foo dëkk. Kooku nag du jaay doole ci lu moom, du ko ci jaay doole keneen. Bu ñu lay jaay doole dangay fekk la nga moom ñu bëgg koo jël jaay la ca doole, waaye fekk alali jàmbur wala yëfi jàmbur wala yëfi bàyyi jàmbur ñu bëgg la caa jaay doole, man jàpp naa ne ak jaay doole xanaa koo koy def da nga yem ak moom doole. Ñi ci teg loxo mooy li ma leen wax, dañoo dem buddi borne ya bind fa ne fii lii day dañ. Te yéen ñii di ay journaliste xam ngeen ci buddi borne li ci yoon wax, wala bu ngeen ko xamut tamit bu ngeen gëstoo tuuti da ngeen ko xam. Moo tax lépp lu mën a doon lu ne soo koy def, def ko ci yar, def ko ci ay teggin. Sëñ Abdou Fatah xàmmeewut yow mii di journaliste ñëw ci moom tey ak man mii di dongaam ci lu muy war a joxe. Mbir da ngay jaar fa nga war a jaar, doxe na nga war a doxe, wut ci yar ak i teggin, am ci yar ak i teggin. Waaye loo wut ci yaradiku loo ci gis yaa ko teg sa bopp.
Ci plan bi gis nañ mu tudd Kuucu ci cosaan. Léegi Touba Ndigal la tudd, lu andi loolu?
Mooy leeral bi ma leeral léegi, leeral bi may leeral léegi, bu ma juumul leeral naa ko ci biir wi, ci biir wax ci 2007. Waaw, d'accord, waaw.
Léegi naka ngeen fas yéenee def?
Naka ñuy fas yéene def mooy li ma la waxoon léegi, ñun dañoo tënku ci ndigal. Lii sax naruñu ko woon a def, dafa tolloog àddina sépp ay woote, kenn ku ci nekk di laaj lu xew, te yaari dëgg mënut a am. Loolu rek moo waral jotaay bi, waaye leneen li ñu war a def moom après bu yoon tracé lañ koy def.
Tali bi nekk yoonu Jolof, tali bi 1964 rek la dañ koy dëgër, du yoonu Jolof. Yoonu Jolof mi ngi woon nii, boo xoolee ci biir lii tindoo di la. Boo dikkee fi carte ngi fii, carte ngi nii, ana nebo ji, nebo ji ngi nii, ana keere.
Keere ci suuf, wàccal ci suuf.
Keere ngi nii. Lii ay déeg la yu nekkoon ci biir. Am na Kër Madiaye ci biir, am na fu ñu doon wax Payen ci biir. Lépp ay déeg la yu nekkoon ci biir. Ak ñi nga xam ne Sëñ Fall def leen seen tool ñoo nekkoon ci biir fii suuf si.
Njuufeen amoon na fi, Pëyeen amoon na fi, Kër Mandiaye amoon na fi. Yëpp ñu ngi ci biir fii suuf si. Na ñooña nekkoon ci biir suuf si la ñii nekkoon ci suuf si. Kon nekkul ne kon bu doon loolee kon waa Kër Mandiaye ne léegi suñ suuf la te waxuñu ko, te Kër Mandiaye ngi fi, Yaman mi ngi fi, te ñëpp képp kenn ku ne xam nga ne amu fi cër.
Payeen mi ngi fi.
Payeen mi ngi fi. Ana waa Payeen? Xëccoowuñu. Kon kay su fekkee ne loolu am na, bu ñu waa Kucuj amee cër, waa Payeen war nañoo am cër. Na léegi suñ suuf maam la, fii maam yi kenn amu fi dara.
Lépp sëñ Fallou ko
Lépp sëñ Fallou ko moom. Ba ci pël yi nekk fii, pël yi sëñ Fall da leen a fekkoon ci biir. Bañ dikkee la sëñ bi wax mooy léegi néewuñu pël yi dañ leen di jox nangam, déedéet. Dañoo dem fi ñoom waxtaan ak ñoom, kenn ku ne loo bëgg ñu jox la ko, nga ne nangam. Mënoon nañ ne léegi kenn ku ne nangam lañ lay jox, waaye waxuñu loolu. Lu ngeen bëgg jox leen ko, kenn ku ne nangam, ñu jubóog ñoom ci loolu, jox leen lañ leen jox ba pël yi daj. Kon kooka du xañ léegi waa Kucuj. Kon waa Kucuj buñ taxawoon fañ waroon taxaw, danañ jox seen wàll te du demee nii.
Yeneen kayit yi nag?
Bii mooy plan Sëñ Fata. Ci plan bii la jóge. Plan bii ci plan bii la jóge. Mooy li nga xam ne léegi moom lañ ko ci la Kucuj ne. Fee la Kucuj ne. Waaw.
Dañ koo ber quoi.
Waaw, dañ koo ber. Dañ koo jël ci biir plan bi léegi daggal ko ci. Moom sëñ bi mooy plan bële. Waaw. Mooy plan B. 85. Waaw. Kon léegi maanaam lii lu leer naññ la. Nekkuñu dox ci loo xam ne léegi maanaam bëgg a néewal doole nit, déedéet. Defuñu foofu. Dañoo bëgg léegi aw ci lu leer naññ.
Kayit bi ci suuf.
Bi ci suuf bi mooy ban mooy délibération bi. Délibération bi moo nekk nii. Kon lii nekkul léegi loo xam ne lu ñu fortaatu la. Lii nag ñoom ñi koy xëccoo waa nañ indi lu mel nii. Laaj leen ko, daañu ko indi. Seenu moomeel la, nañ indi liñ ko moome. Lii rek mooy wax ji. Jërë ngeen jëf.